Yi, gannaaw bu nu santee sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla noonu Yàlla boole jéggal. Bokk yi, ci at mu jot am na bis boo xam ne dañu koo jàpp, tudde ko bisub àdduna bi, di ca tudde ko bisub njaboot gi. Njaboot nag, ci dégginu àdduna boobu ñuy wax, te bokk yi, saa boo déggee ñu ne àdduna bi, limaale wuñ ci nun ñi nga xam ne yoruñu lu sukar baraada. Buñ ne àdduna bi rek, ñañ ci jublu mooy ña nga xam ne nawloonte nañ, waaye boolewuñ ci ñi nga xam ne yoruñu lu sukar baraada. Ñooñu nag, seenu déggiin ci njaboot, ab jullit war na koo xàmmee ak déggiinu bi lislaam wax ne na ko ab jullit dégge njaboot. Bokk yi, ñoo xam ne bu ñuy lim ak njaboot, danañ tudd nit naam, waaye léeg-léeg ñu boole ca muus, boole ko ci njaboot gi. Am na ñoo xam ne muus rek moo leen di wéttali. Léeg-léeg ñu boole ca bëy wu ndaw. Léeg-léeg da ngay dem ci koo xam ne bëy wu ndaw dong moo koy nett, moo koy wéttali, mooy wéttalam. Am na ñu ci ëppal sax, dem ba jël jaan mi nga xam ne sax nit ku ñu ñemewu koo tudd, def ko wéttal. Loolu nag bokkut ak fa lislaam joxañ jullit bi. Moom moomu nag, su fekkee dafa jàpp ci at mi bis bu mu naan bisub njaboot gi la, jullit yépp waruñ caa maase dugg naan bis biñ jagale njaboot gi ci àdduna bi, te xam na ñoom dañ cey naawandoo dong ni rammatu, waaye am tan ak jaxaay amu ca kenn ku def rammatu nattango. Tolluwuñ ay dunq, tolluwuñ ay laf, bokkuñu fi ñuy naaw jëm, bokkuñu lu ñuy lekk sax far, ndax rammatu du fàdd bay lekk, mënut a fàdd kenn ba di ko lekk. Kon bokk jullit war nañ xàmmee saa su nekk fa muy teg tànkam, lu àdduna yëngu-yëngu ak lu mu soppiku soppiku. Bokk yi, ana fu lislaam joxoñ jullit bi ne ko fee la njaboot nekk? Moo ko wax ci Alxuraan ne bokk na ci ay kawtéefam moom sunu Borom subhaanahu wa taala, bind gi mu bind nun nit ñi. Bala ma cay ñëw, ma fàttali ne njaboot la ko tudd dëgg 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 mooy koo xam ne danga koy woo mu dikk. Bari na lu ñuy woo mu ñëw, waaye dangay wax mu tontu la, dangay wax nag mu tontu, tontu loo xam ne day méngoo ak li ngay wax. Doo wax ba nag muy sab wala mu yëngal bopp wala mu yëngali laafam, déedéet. Moo tax suñu Boroom ne bokk na ci ay kaawteefam dëgg-dëgg yu ñuy xool, yoo xam ne ku am xel war nga ciy xalaat, bind gi mu bind nun nit, muy góor ak jigéen, ku ci nekk mel na ko Yàlla binde woon ba muy juddu. Nee na ku àdduna nar a jaaxal, demal xool foofee rek, kenn ku nekk na ko Yàlla binde woon, muy góor wala muy jigéen, ba muy ñëw ci àdduna. Àdduna mën naa soppiku nag, yóbbaale ko ba mu xëy xëy mel na neen, waaye kenn ku ci nekk nay delloo xelam na ko Yàlla binde woon ba muy ñëw ci kaw suuf si, muy ku góor ak ku jigéen. Ñu dox ba yàgg, kenn ku ci nekk xelam nekk ci taxawal njaboot. Foofu nag mu ne leen def leen ndànk, mu won leen ana nu ñuy tànne ku bëgg a taxawal njaboot, ana nu mu koy tànne. Mu mel ne góor la jëkk a waxal, waaye wax nag jigéen ñi. Ab lim faaw kii jiitu kee topp ca, waaye ñoom ñaar kenn ku ci nekk dalaa won ay nattukaay yoo xam ne saa bu sam xel nekkee ci taxawal njaboot, ana noo koy tànn. Wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahmatan, inna fi dhalika la ayatin li qawmin yatafakkarun. Bokk yi, ci suñuy Kàllaama moom dañoo dajal lépp ci benn baat wala ñaari ñaar. Bokk yi, nit ku góor su demee ba tabax kër, ku ci dugg xool xam ne kii tabax kër, tabax na kër dëgg-dëgg, kër dëgg-dëgg la tabax. Li ñu xam ci ay kër, lii ne ci kër lépp ma nga ca kër ga. Gis nga, su amagul soxna, duñ ko tuddee ku am kër. Waaye ku am soxna te amagul kër, dañ naan diw samp na kër. Kon day mel ni jigéen moom mooy kër. Foofu it nit ku ñuul sedd na fi jigéen loo xam ne kenn seddu ko ko, gannaaw da koo tuddee kër ak la ci biiram lépp fa. Kon njaboot bu lislaam joxoñe jullit, fa mu ko njëkk a joxoñ mooy góor ak jigéen, kenn ku ci nekk mel na ko Yàlla binde woon. Su boobaa la ñuy am yaakaar ne yëf ya mën naa barkeel, seqi ñu ëpp kenn, ëpp ñaar. Moo tax suñu boroom wax ci Alxuraan ne ku ko mën na ko def, waaye ku ko bëgg a def te mënu koo def it, ku ko mën a jàppale ba mu def ko, na ko sa jàppale. Wa ankihu l-ayaama minkum wassaalihiina min ibaadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yughnihim allahu min fadlihi wallahu waasiun alim. Bokk yi, taxawal njaboot benn ak jaamu Yàlla, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bu ëllëgee day puukarewu bu ñu ko woowee, woo ay ndawi Yàlla ya ko jiitu woon, kenn ku ci nekk ànd ak sa mbooloo. Nee na moom day bu sañoon day puukarewu ca kanam ñooña, ndax moo leen ëpple aw xeet. Kon jaamu Yàlla gu rëy da caa nekk. Waaye suñ bëggee ay góor ak jigéen ne gàññ ci réew mi it, faw ñu jaar foofu ñu wax. Mënut a jaare fenn fu dul ci góor ak jigéen kese, góor ak nit ak jigéen ñi nit, nit laa wax. Léeg-léeg nga gis koo xam day nax boppam, yor doom joo xam ne neenaay da ko doomoo, wutal ko ay këyit, ñu naa ko sa doom ci, muy wane ay mbagg te wóor na ko ne juru ko. Te xale boobee mu yor it, saa bu demee ba xam ne juru ko it, duutu yëg dara ci moom. Yëg-yëg bi muy yëg ci moom ba tax fu mu jëm mu topp ko, la mën a gut boppam rek. Waaye saa bu demee ba xam ne kii juru ko moom, duutu yëg dara ci diggante nag moom. Nu muy fexe ba tàggoog moom dong lay nekk. Kon ay gone yu jigéen ak yu góor yoo xam ne yi saa bu ñu séenee seen ndey wala seen baay fëx wutali ko, bañ mën a gut a dox lañ koy tàmbalee xàmmee. Ñoom ñaar ñooñu lañu jëkk xàmmee. Suñ ci jógee tàmbalee xàmmee ñu dëkk ci kër gi wala ba ñu dëkk ci koñ bi, bu ñu mënee dox seeni soxla. Waaye léeg-léeg gis ko danga kuy nax boppam, yor loo xam ne dañ ko defar ba mel ni nit, yor nopp yu gudd, toll na mu ko bëggee, ndax moo naan defaral na bu toll nii. Fu mu jëm gagar gagaree ko, di ko jëndal li ñuy jëndal doomi nit ñi, te wóor na ko ne du ko jariñoo. Bal faalu kabiruhum hada fasaluhum in kaanu yantiquun. Fa rajau ila anfusihim summa nukisu ala ruusihim laqad alimta ma haulaai yantiquun. Kon jamono ba ko Alxuraan di wax, booba nit ñi foofu lañ tolloon, waaye demaat ba yàgg nit ñi wëlbatikuwaat jëmaat foofa di gagar gagaree loo xam ne boo ko waxee du la wuyu, so foo ko fàtte munu fa jële boppam. Bu doon lakk tam dafay toog, bu doon ndox day lab, waaye mënut a wax lenn luy tax ñu wallu ko, mu def ko doom. Dellu gannaaw mënu ko weesu. Waaye bokk yi, fas yéene samp kër dana def ñag bu ñag nit ki, moo xam muy góor wala jigéen. Waaye it mën naa musal nit ki ñu di ko joxoñ. Waaye it dana boole nit ki ci ñi fi bàyyi dara.
Bàyyi fi dara ñu di ko xoole. Nee nañ baat bi ñuy wax dee dëgg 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 mooy koo xam ne dem na bàyyiwu fi dara. Du sikk nag, am nañu Yàlla dogal ci ñoom lool. Yahabu liman yashaau inathan wa yahabu liman yashaau dhukura aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yashaau aqima. Waaye am na ñoo xam ne ñoo ko ci jublu, ne naan bëgguñu ko. Ñooñu ñoo leen fa indi, bu ñu defoon ni ñoom duñ am. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yéen mag ñi ak ndaw ñi, shaab ci mag la jëm, kon ka ko mag mën na caa bokk. Yéen ndaw ñépp ak seeni mag ak seeni mag, ku ci mën a taxawal njaboot jaare ko ci samp kër na ko def. Ku ko mënut ba mën a mucc ci yee ma doon wax luñ koy joxoñe, na dëkke koor, nay faral di woor lu bari bokk, ndax koor day yar ak ruux, day yar bakkan, day yar bànneex. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg ci ne dërëm bi gën ci bu nit di génne di ko joxe mooy bi mu jëmale ci ak njabootam, bi mu jëmale ci ak njabootam. Njabootam nag ka ci jiitu mooy bu dee góor la soxnaam, bu dee jigéen kam dëkkal ci kër gi di borom këram. Ñaar ñooñu ñoo fay nekk ba yàgg, ñeneen fay fekk fekk leen fa. Mag ñi daan nañ wax ne diw mii de daa toll fi waxtaan neexe nag. Waxtaan fi mu neexe mooy suy wax la ko soob ba déwén kenn du ko mën a weddi, rawati nag mu toog ca ëttam, ndax su jigéen waxee mu ne ko yét boobu yow mënoo cee xam ndax booba ñëwagoo ci kër gi, boobu lay fàq, kooku moom mënut a wax, mënu cee bokk. Su ko ne waxee mu ne ko hee hee yow kat booba ñëwagoo, ba jigéen ñëwagul moom gone mën a gut am. Kon ku ko fekke woon lu ko neex wax. Boo déggee Alquran di wax ne yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara wa ahlikum naaran waquduha annaasu wal xijaara, day fekk mu am dara. Yéen ñi gëm Yàlla ñépp, fexe leen ba bañ a dem sawara, waaye fexe leen ba bu seen kenn dem sawara. Day fekk kenn nekk fa. Sawara wi nga xam ne bu doon daamar la, la koy doxal mooy nit ñi lay lakk ak doj di ko dunde. Yàlla nu ci Yàlla musal. Góor nag am na fu ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxoñ ne ko booy wuti fas yéene samp kër, ñeent a ngi ni ñoo xam ne nanga ko tànn kenn, yent yépp su dajee ci kenn mu gën caa baaxati. Tunkaxul mar'atu li arba. Am na koo xam ne góor da koy tànn, digal nañ ko mu tànn ko ndax ci yax sàngam la bokk, ay muñkat lañu, ay mbañu rus lañu, benn muy ab yax, wala boog mu rafet lool. Gis nga yax sàngam la bokk, bu dee ci wut soxna moom am na solo, bu fekkee yar nañ ko yar ba ña ko jiitu woon yaroo woon. Ndax léeg-léeg nga gis garab goo xam ne yii day doon garab gi lool, ñor xom, neex a jariñoo lool, am ca yoo xam ne sànni dong lañ koy def, te moo ne garab ga leen bokk jur. Yuxrijul xayya min al mayiti wa yuxrijul mayita min al xayy. Waaye su fekkee yar bu bañ ba ma ñooña yoroon lañ ko yar, jar na jëkk tànn, jar na tànn boobu. Ñaareel ba muy koo xam ne dañ koy seetaan, fu mu taxaw dañ koy seetaan, kooku it ku ca jot mën na koo musal ci lu bari, ndax saa bu bëggee xool keneen xelam dem ca kooku, kooku it am na njariñ tuuti. Waaye Yàlla bu mu doon taarub kaani xeeñ na tax lool, xonq coy, waaye boo ko tucc tuccalee day ba gis jikkoom. Waaye it nee na bu dee fa mu bokk dañoo bari alal, alal ja moom du la jëriñ dara, ndax jële ko fa taxut ab dundam wàcc la, waaye la muy jëriñ mooy du la sonal, mën na la bañ a sonal ci yenn yi.
Saa bu soxlaa, bu xelam demee ci yow, amoo ko te bëgg na faa nekk, mu dem ci ay bokkam, ñu jox ko lañ ko jox te kenn du ko yëg. Mu ñett, mu des kenn nag koo xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mujj tudd, moo gën ci ab jullit, muy kuñ yar yarub diine te mu koy jëfe. Nee na kooka boo ca dalee moom, luñ la ca laaj jar na ko, ndax day gën di baax di dem. Li tax mu mujjee ko nag, Yàlla rek ko xam, waaye ku jàng tuuti ci waxin woowu da nga xam ne dafa def taaxirul mutaqaddim. Taaxirul mutaqaddim daa am, taqdim mutaaxir am. Mooy nga tudd li la gën a ñor, ya cay topp topp ca yooyu amul la solo, wala nga nekk ba bala gën a amal solo nga mujj koo tudd, ndax doo ci tegaat beneen. Tunkaxu al-mar'atu li arba: li maaliha wa li xasabiha wa li jamaliha wa li diiniha. Fadfar bi daati diin taribat yadaak. Waaye nag bokk yi, di taxoon ma taxaw tuuti ci boroom yax bu rëy ba noppi ñu yar ko yarub ay maamam, wala ku rafet lool ba noppi yor mel ni kaani xeeñ. Nee nañ ndab lu nekk la ne ci biir rek moom lay xeeñ ñaare ñaare. Te it léeg-léeg nit am ci nit yaakaar lool, ndax yax ba, ndax taar ba, ndax alal ja, mu dem du fa fekk dara ca yooyu. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Waaye diine moom, ka ca teg tànkam da koy gën di bëgg, day gën a neex ci moom, day gën a nangu. Waaye jigéen it nee nañ ko booy tànn, tànnal ki am diine. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bu ak góor ñëwee naa di wax ci sa doom, seetal rek bu amee diine. Am na ñoo xam dañuy dégg ñu ne diw moom ku am diine rek lay may doomam. Bu ñëwee li muy jëkk a laaj fu waajukaay ba nekk, ndax dama bëgg yeesal njàpp. Su yeesalee njàpp, daal di julli ñaari rakka ci saasi. Bu ñu ne ko toogal nekk, mu daal di génne ab téereem di tàmbalee jàng. Am na. Waaye nag Yonent bi néew diine kese kese, ndax mën nañ caa nax nit ki ci noonu, waaye daf caa teg jikkoom. Jikko mënees na koo xam. Boo ne ko mën ngaa dem ba ginnaaw suba, wala xaar ma ma dikk, dem yendu. Soo ñëwee fekk mu dem, joxaat ko bés. Su ñëwaatee fekk mu dem, la genn kilifa waxoon day daal di ñëw. Da ko ne daa bëgg ñu jox ko ci digg wi. Kooko nekk ca maam ya ba tey ne ko ñun de digg wi daawuñ ci joxe, bàyyil ba gàmmu ga. Moom mu ne mënta nekk gàmmu gi, xalaatu ko sax. Mu ne ko mënoo nekk gàmmu ga, mu ne ko mënuma nekk gàmmu ga. Mu ne ko yow loo xam ne bu ñu la ko joxee fii ba àllaaxira, bu ngeen bokkee dem aljanna yéen a fay bokk dugg, duñ la ko laajaat fii àllaaxira. Àllaaxira moo gën a sori. Ku ko mënta nekk, ku mënta nekk gàmm gi, maa dana ko mën a muñal boog fii ba àllaaxira. Kon boog jikko ja daf caa am solo. Ida xataba ilaykum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawwijuuhu, illa tafaaluhu takun fitnatun fi l ardi wa fasadun arid. Soo ko joxee koo xam ne kii amul jikko ju rafet, amul diine, dund ko, cib àtte ngay dëkk, cib woote te ngay dëkk, day mujj ba wutul sax danga ko mujj bloqué sa téléphone. Ku dem ca Ihya Ulumuddin da nga ca fekk Imaamul Ghazali nee na am na ku ñëwoon ci Xasanul Basri ne ko daa bari ñu ñëw ca doomam di ko wax doomam di ko bëgg, kan la ko ci war a may? Mu ne ko seetal ka ca gën a ragal Yàlla, mooy ka ca teg tànk fa Yàlla teglu rek. Su fekkee jigéen ji bëgg na ko baax na, day gën a baax. Su fekkee jigéen ji bëgg ko it, kooko def na la man jaanam wàcc na, bëgg na fa mu war a bëgg.
Kon boog bokk yi, loolu moo tudd njaboot ci lislaam. Mooy koo xam ne dana teg ba àgg ca bëgg a samp kër, ne lislaam nu may def, mu ne ko demal tànn ci ñeent ñi kenn, waaye su ma la doon tànnal dama lay tànnal boroom ku am diine te di ko dund. Waaye danay jigéen ji ñi lay wut si mën naa bari, ndax koo xam ne kenn ñëpp kenn ku ne mën na koo bàyyee, kenn koo xam ne kii ñëpp mën nañ ko bàyyee moom jagu dem di wuti di ngoro ji, ñëpp mën la bàyyee kooka jagut, ñàkkul lu ca ne. Seetaatal sa bopp. Tànnaloo nañ jigéen ji, tànnaloo góor gi. Fi may jeexale nag mooy ñooñu ne dañuy taxawal bis boo xam ne adduna yépp koy bokk, te junj naa léegi adduna boobu lañ ci jublu mooy kuréel bu tuuti bu bari le lool. Saa boo déggee ci seen biir ñoom ñoo tudd adduna bi, ñi ci des ñëpp dañ cee lang nii rek, waaye lu yëngu mën nañoo wadd. Ñooñu nag ñuy ñëw bëgg ñoo teggiloo li ñu lislaam digal, bëgg faa toog ñoom. Daw leen joo dégg, bu fekkee dawul ni yéen, am lu ñu jublu ci daw leen ca. Foofu ngeen nekk du fa, jóge leen fa. Bu ngeen fa jógee dafa bëgg ñoo toog dong te rus naa bokk ngeen di toog. Moom la suñu borom di wax ne wallahu yuridu an yatuuba alaykum wa yuridu alladina yattabi'una shahawaati an tamilu maylan azima. Ñaa moom li ñu bëgg mooy fii ngeen jëm ngeen lajj jàdd wala ngeen toog di xaar. Bu leen gestu, dem leen fa leen lislaam sant, fa la aw yiw nekk. Bokk yi, bu ñu demee ba naan ci miraas ay julliti neen góor ak jigéen a war a tolloo ba ci miraas, ñoom ñoo gën a xam Yàlla góor ak jigéen? Déedéet. Bu ñu demee ba naan dañoo war a jox léegi sañ-sañ jigéen su bëggee yar doomam yar ko. Jigéen ndax jigéen dañ ko yor moom de. Xanaa xamuñu jigéen moom sëñ bi li ko lislaam defal kenn defalu ko. Gis nga jigéen jaaree fii ma wax léegi, benn fekkee waa ji daa samp kër indi jigéen teg fa, da koy yor. Bu amee doom, doom ju jigéen dañ koy yor moom, doom ju jigéen joojee ba muy dem kër ñu joxaat ko boroom këram wii di ko yor. Xanaa kon jigéen moom lislaam da ko noppal. Waaye suñu bëggee gëm ne jigéen ñi dañoo war a def li góor ñi def lépp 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 lépp, musiba nar naa am. Nar nañ leen a sonal, nar nañ leen a réeral. Waaye bu ñu demee ba ab jullit taxaw wax ne passé moom kañ fasaloon mënu ko fecciwaat, lu dul daa dem barab sàngam ñoo yaa ko sañ, te ab jullit wax ko, kooku moom xanaa bay wut xel ne bu faatoo danañ ko jàngal lixlaas. Suñ ko jàngal lixlaas, lixlaas a ngay muulu ña koy jàngal. Kon boog bokk yi, bis boobu bu ñëwee lu yëngu ya bari bari, nañ xam fa fa ab jullit di taxawee. Lan la ñuy wax famille wala famille? Junj naa ne lim nañ ca nit góor ak jigéen, waaye léeg-léeg ñu limaale ca muus wala bëy wala xar wala sax rabu àll woo xam ne bii kenn mënut a dëkk ak moom, ñu fab ko yar ko seen biir kër di ko wétli ko boole ko ci famille bi. Moo tax ab jullit saa su nekk nay teg tànkam fa ko Yàlla tegloo, te wóor na ko ne lu mu ci wéet wéet dana mas a am wéttal. Wala yansuranna Allahu man yansuru. Yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp te musuñu seytaane ki pakkam, te déggloo ñu ba faw njàngaleem lislaam ak wooteem bañ mën koo xàmmee ak wooteeb keneen ak wooteeb ñeneen. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.